Madiambal dafa wax ni Yàlla amul xam-xam, ñun ñoo am xam-xam. Man ma ni effectivement Madiambal li mu wax dëgg la, te mooy dëgg dëgg tawxiid nag. Sun borom amul xam-xam, waaye nag loolu luñ ci jublu ba pare. Léegi nag loolu ngir ñu àtte ko, bala ñu ciy dugg dañuy jëfandikoo ay règlement logique, mooy ay qawaid mantiqiya. Mantiq dañuy jëfandikoo tuuti la logique de Aristote, mooy mantiqu Aristote. Bi ci njëkk mooy al xukmu ala shay'i far'un an tasawurihi. Bala ngaa wax ne bala ngaa wax aw bala ngaa wax ne Yàlla amul xam-xam, wax ju rëy la, bala nga cee àtte wax ju rëy, faw force da ngaa am war loo war a njëkk xam ba pare. Mooy danaa war a xam loolu lu muy tekki. Même loolu l'islam da ko nangu. L'islam day nit ki bu waxee dara, maanaam nañu laaj, nañ gëstu ba xam la mu wax, lu mu ca nam, lu mu ci wundu la ci teg. Alors léegi xaayida bu lañu utiliser, al xukmu ala shay'i far'un an tasawurihi. Léegi nag lan mooy xam-xam ba tax ñu ne Yàlla amul xam-xam? Xam-xam buñ koy définir, boroom xam-xam usuli yu na yëpp, logiciens yëpp définir ko, mooy manaatiqa yi, moo xam les logiciens de l'islam wala les logiciens des grecs, ak ci biir usuli yu na yi, ñi nga xam ne ay ñoo la ñuy wax ay usuli yuun, ñoom al imamul Juwayni, ñoom al imamul Ghazali, ñoom al imam Ibnu Qudama, ñoom al imamul Razi, nga xam ne ñooy borom xam-xam l'islam musulman yi, ñoom al imamul Subki, borom xam l'islam bu ñuy définir xam-xam, xam-xam mooy lan? Mooy nga dab mbir mi ala ma huwa alayhi, mooy mbir mi nga daal di koy dab ca na mu nekk. Kon dañuy gis ne kon jëmmi xam-xam bala moo am day fekk nit ki, bala ngaa xam dara day fekk mu am ba pare, wala même fekkee ne tabeegut ci àdduna, mais am gi moom wóor na la, am xam nga ni dina am. Kon xam gi nga xam ne dana am, loolu mooy xam-xam. Loolu nag daa jomb ci àq suñu borom bi tabaaraka taala. Loolu moo tax ñu ne léegi nag suñu borom taala la ñuy tuddee xam-xam ci moom, ba tax ñu jàpp ne loolu du xam-xam. Ñun kon xam-xam, ñun xam-xam li nga xam ne mooy xam-xam te mooy nga dat mbir mi ca na mu nekki, loolu suñu borom amu ko. Suñu borom nekkut ne day xam am mbir da koy dab ca na mu nekk, déedéet. Suñu borom ñun suñu xam-xam maalul la, mooy effet la. Maanaam suñu xam-xam bu ñu xamee benn mbir, xam giñ ko xam dafa dépendre ci amul mbir mooma, wala amul luy tekki ne mbir mooma dana am, donte existe waaye xam nañ dina existé. Maanaam ñun xam gi ñu xam ne suba dina ñëw à travers ci météo, ah, te suba ñëwagut waaye xam nañ ko, waaye météo bi ñu ko permettre woon nangam ak nangam ak su wala boog suba day taw, météo bi ñu ko permettre, loolu day taxaw taxawaay xam-xam ci ñun. Léegi nag bu dee ci suñu borom bi tabaraka wa taala, suñu borom demeewul noonu. Suñu borom ca ësël la xamoon mbir yi. Léegi nag xam gi ko suñu borom bi tabaraka wa taala xam, lu tax kenn mënu ko tuddee xam-xam, kenn mënu ko jàppee xam-xam ci ñun, mooy lan? Xam mën na ko tuddee xam-xam waaye du dëgg-dëgg xam-xam ci ñun. Mooy lan? Suñu borom deful idraak. Suñu borom nammeelam ak coobareem moo tax mbir yi am. Kon mbir yi seenuk am, loolu xam-xamu suñu borom taala jëm moo ko causé. Suñu borom moo ko namm, bu ko nammee nag kon force day xam ne day daal di am. Kon xam-xamu suñu borom cause la, ñun suñu xam-xam effet la. Lii la Ibnu Rushd di wax ne ilmuna ma'lul, ilmuna bil ashya'i ma'lul, wa ilmullahi bil ashya'i illa. Loolu moo tax ñenn ci philosophie daan wax ne allahu ya'lamu al juz'iyat al kulliyat duna al juz'iyat, comme ni ko Ibnu Sina wax. Yaakaar naa xam nga li ma bëgg wax. Bu dee ay yi ñëw ci alxuraan nag, innahu alimun bi zaati sudur, loolu ñun buñ koy tekkee xam-xam lañ koy tekkee, mais ci suñu borom ñun liñ jàppee xam-xam du tekk suñu taala. Loolu li lan lay tekk ci jëmmi suñu taala mooy nammeelam bi nga xam ne moo jur mbir yi, nammeelam bi nga xam ne moo jur mbir yi, loolu lañ koy tekki. Suñu borom buy wax ak ñun day wax ak ñun ci ñun li ñu xam, mais ñun bu suñu borom mayee xel yu gën a yaatu dañuy xam ne lii kat suñu borom moo doon wax ak ñun làmmiñ wuñ xam rek, waaye xam-xamu suñu borom bi tabaaraka wa taala loolu dong la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kii de li mu bëgg a wax mokkul ma ko nag, macha allah. Yàlla la mooy alim, xam-xam Yàlla xam-xam mbindeef nag bokkunu, nan yem foofu rek. Sa lépp nag noonu rek. Yàlla mooy alxayu, doomu aadama tamit alxayu, bokkunu. Yàlla xadiir la, doomu aadama tamit am na xudra waaye bokkunu. Yàlla samian la, doomu aadama tamit am na samo waaye bokkunu. Noonu nga koy topp ba tur Yàlla jeex. Waaye nag Yàlla du dégg, kenn du ko wax Yàlla samian la, waaye nag Macha Allah, da nga yem si sami bi, bu ko nuróoleeg doomu aadama. Yàlla xadiir la, Yàlla macha Allah, ak yu bare bare bari yoo xam si nii yaa tur wi moo leen boole. Waaye nag tur wi da nga koy saxalal Yàlla. Yàlla mooy alxayu. Kon da nga ne Yàlla léegi dundul, ndax xayu si doomu aadama, xayu si Yàlla bokku na. Nga bëgg a dàq dund Yàlla ne Yàlla dund, loolu yàggee da ngay dàq tur Yàlla yépp. Ah, macha Allah, Yàlla mutakallim la, nga ni Yàlla léegi nekkatul mutakallim, ndax doomu aadama alkalaam buñ ko dee wax si Yàlla, xam nga kalaam si doomu aadama yooyu dafa am ay aswaat, am fu muy génnee gémmiñ. Sa kalaam si Yàlla amul loolu. Kon doo daa ndax day dàqal Yàlla ni nekkul mutakallim, ndax kalaam buñ ko waxee mooy al aswaat nangam nangam. Kon da ngay mujj turi Yàlla yépp, melokaanam yépp ngay dàq. Wax dëgg Yàlla, Yàlla alim la, mutakallim la, samih la, mooy alxayu alqayum. Sa yooyu yëpp doomu aadama daf koo am, waaye nag laysa kamislihi shay. Xam nga li problème bi, melokaanu Yàlla bi nga xam si nii mooy may melokaanu Yàlla yi mooy xay ay xayu al alim, kooku da nga koy def tafwit. Bi ñuy jël Yàlla di jàppee ko ab jaam, bu ne Yàlla alim la rek nga bëgg a jël taarif ban taarif woon ilmu si ab jaam bëgg koo yóbbu si Yàlla. Bu ne Yàlla alxayu la rek nga bëgg a jël alxaya mooy la am ruux di nooy di nangam yor ay cër comme ni ko doomu aadama defee, nga bëgg koo taarifee noonu si Yàlla, da ngay juum, ndax Yàlla ak jaam ñoom bokkunu. Bu leen jël taarifu doomu aadama di ko taarifee Yàlla. Moo tax ñaari yéen lii tur rek moo leen boole, loo xam ne aw tur rek moo leen boole nag, boo ñëwee bëgg a jël maanaa ba nga jëloon si doomu aadama si tur ya alxayu wala samia wala basir si doomu aadama, tur yooyu nga fekk ko si Yàlla, bëgg saa bëgg a itlaax si Yàlla, da ngay juum, mën nga nekk ab yéefar sax. Waaye nag boo demee ba ni Yàlla du dund nag, dàqal ko tur wi, ah, loolu beneen problème lay doon. Balaa nga ni Yàlla du amul xam-xam, ah, nga ni Yàlla amul xam-xam gi foo ko teg, nga dem taarif ba nga taarifee doomu aadama bëgg ko itlaax si Yàlla ba dàq xam-xam Yàlla. Kon kay yow da nga saxal Yàlla am na xam-xam, waaye xam-xam naka la demee nag ngay doog a leeral, waaye tur wi moo bi na koy saxal, macha Allah.
Waaw, amaa bu dee kàddu yi nag moom waa ji koy nett léegi kam na moo ko wax, ñoom ñaar ñëpp su fekkee lii mooy seen xaqida, génn nañ ci diine ji. Yàlla wut xam-xam moom nit du ko wax, du waxi dara la wax. Yàlla wut xam-xam nit du ko wax. Xam-xamu nit ak xam-xam borom bi subhaanahu wa taala mën na ne wuute nañ, waaye Yàlla wut xam-xam moom ku ko mën di wax ko da ngaa juum. Loolu mooy kàddu gën a wér, du waxi dara la wax. Réew mi nag WhatsApp li mu indil mooy dëgëru fit ak ne maa ko njëkk a wax ak maa ko ñeme wax, loolu mooy suñu problème. Waaye Yàlla wut xam-xam moom dëgg-dëgg waxul, am xel sax fekkiwu ko. Mën nañ ne xam-xamu doomu aadama ak xam-xamu Yàlla wuute na. Ñun suñu xam-xam dafa am commencé fu mu commencé, am fu mu yem. Kaas bii ma yor nii di ci def sama di def sama café gii, adduna sépp bala ñu xam ne tos toj na, day toj ba pare. Yàlla nag xamoon ne kaas bi moom 10h52 dana toj, wala mooy war a moom war a toj. Muy wuti gaa ngi noonu, kenn mënut a xam ne kaas bii moom dana toj, fépp tojut, day toj ba pare ñu doog ñu doo xam ne kaas bi toj na. Ñun mbir mi day xew ba ñu doo ko xam. Loolu moom su xam wute Yàlla, waaye Yàlla amul xam-xam ak nuñ ko mën di kii rek dañ ko wax ci affaire mantiq ak na ma ne gis nga Yàlla amul xam-xam, am xel fekkiwu ko. Xam nga lu ko fekkee ci du rëy dëgër am na réew mi moom lu neex waaye xam wax dong la kese, waaye lii moom du wax dara la wax.
Imam Moustapha, yow gaaw ngaa takfiiraate di. Yow li nga def nii boo ko takfiir di nga takfiir ñu bare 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 bare, xataa ba ci al-allaamatu Ibnu Rushd di nga ko takfiiraale, ndax lu mel noonu lay saxal di ko yàqal ci téere boobu nga xam ne mooy faslul maqaal fi taqrir ma bayna alshariati wal xikmati min al ittisal. Ida urifa sabab batala al ajab. Mbir mu nekk boo xamee la ko waral, daanaka xamal la ko waral ba pare. Buñ nee la Yàlla amul xam-xam, da nga laaj loo jublu ci li nga wax nii. Ñee na la li ñuy définir xam-xam daa jomb ci ak suñ borom. Kon ñun li ñuy définir xam-xam te mooy idraku shay'in ala ma huwa alayhi, Loolu daa amul ci Yàlla, kon Yàlla amul xam-xam. Kon Yàlla lam am lan la? Xam-xam la, waaye du daa génn xam-xam yii ñi daa génn xam-xam, maam daa génn suñu définition ñun. Kon bu ñu nee la Yàlla amul xam-xam, mooy ñun ni ñu définir xam-xam, loolu Yàlla amu ko, daa jombi ci àq subhaanahu wa taala. Lii lañ jubli ci Yàlla amul xam-xam, la mushahata fi silaax ay mushkila. Kon da ngeen di ñëw ñu taxriir mahallu nizaa bi. Kon léegi d'accord ngeen ci ñun ne ñun bi ñu waxee ne Yàlla amul xam-xam ba loxo dar gimiñ, ñu firi leen liñ bëgg a wax. Kon di ngeen d'accord li ngeen liñ bëgg a wax wér na. Kon baat bi itlaax baat bi ci jëmmam moom ngeen jàpp ne moo nekk njuumte. Loolu nag day dugg ci la mushahata fi silaax. Waaw, lan mooy xam-xam ci ñun? Mbir mi nga daa koy dab ca na mu nekkee. Ah, loolu defe ngeen ne ak am na ci àq subhaanahu wa taala. Comme loolu mooy xam-xam ci ñun nag, ci ñun loolu la ñuy définir xam-xam, te loolu daa jommi ci àq suñu borom. Kon suñu borom amul ko. Kon suñu borom lu ñun bu ñu xamee ne kaas bi toj na, kaas bi daa toj pare ñu doo koo xam, xam giñ ko xam maalul la. Léegi kon suñu borom la ma am lu mu tudd xam-xam la tudd, waaye du xam, maanaam xam-xam lañ ko mën a tuddee, waaye nag du xam-xam solo suñu définition ci ñu xam-xam. Kon kay ni ñu war def mooy jekk taxriir, dañoo kon xilaaf bi xilaaf lafzi la, waaye du xilaaf maanawi, maanaam du xilaaf jawhariyun maanawi. Ndax yéen buñ leen expliqué ñun liñ jublu ngeen ne ah loolu koy wér na. Ñun niñ définiree xam-xam ak liñ ko définiree, loolu daa jombi ci ak suñu borom. Kon suñu borom loolu mënut a am ci jëmmam, su borom leneen lay am ci jëmmam. Léegi loolu nag loolu moom ndax mën nga xam suñu borom amul xam-xam? Waaw, ñun ñu gis ne mën nañoo xam ne suñu borom amul xam-xam, jublu ci xam-xam bi niñ ko définiree ñun. Yow boo ne suñu borom am na xam-xam, jubli ci la suñu borom di xam te bokkut ak ñun niñ jàppee xam-xam, te loolu mënoo ko tuddee leen dul xam-xam. Kon kay xilaaf bi lafdi la rek, du xilaaf maanawi.
Yàlla amul xam-xam, loolu njuumte la. Yàlla ko am xam-xam la. Yàlla amul xam-xam ak xam-xamam bokkut ak xam-xam doomu aadama, ñaari wax yooyu jotuwul dara. Yàlla am na xam-xam ak Yàlla amul xam-xam, ñoom ñaar jotuwul dara. Li Yàlla am na xam-xam ak Yàlla amul xam-xam, boo ne Yàlla am na xam-xam, kenn du déggee sa wax jooju si wàllum Yàlla laay wax de. Xam-xam Yàlla boobu ak jëxlu da ko jiitu woon. Yàlla bu ne am na xam-xam, tekkiwul ni xam-xam Yàlla bi moo xam-xamu doomu aadama ñooyam. Ma masalan doomu aadama Yàlla da ko génne si biir yaayam, xamul dara, mu dem ba si yàgg yàgg mu xam. Yàlla nag xam-xam di mu wul noonu, nekkul xam-xam boo xam ne ji jëxlu da kaa jiituwul ak réer da kaa jiituwul. Kon saxalal Yàlla xam-xam bi. Waaye boo ne Yàlla amul xam-xam, kon dàqal nga Yàlla xam-xam. Ban xam-xam ngay mën a saxalaat nag? Ban xam-xam? Yow yaa dàqal ni Yàlla amul xam-xam, ana ban xam-xam ngay saxalaat? Kon dàqal nga maanaam melokaanu xam-xam nga dàqal Yàlla. Fooy jaar ba saxalal Yàlla xam-xam? Ndax yow lii melokaanu xam moom nga dàqal Yàlla. Ñu radd la sa wax jooju ni yow kat li nga wax kat ak njuumte la, Yàlla amul xam-xam, kenn waru ko wax. Nga ne ah, li ma si namm mooy Yàlla xam-xamam ak xam-xamu doomu aadama bokkun. Ñaari wax yooyu lu nu wute. Yow doo saxale ne Yàlla am na xam-xam rek, waaye xam-xamam bokkut ak xam-xamu doomu aadama. Comme noonu nga ko saxale, Yàlla aji wax la, waaye waxam bokkut ak waxi doomu aadama, ndax waxi doomu aadama daa am ay baat ak nangam ak nangam. Waxu Yàlla nag mubaayinul xuruufi wal aswaati amu si. Yàlla aji gis la, doomu aadama aji gis la. Doomu aadama bët lay gisee wala leneen ak leneen. Yàlla nag gis na waaye du gisee bët. Kon doo ñëw ni Yàlla du gis, jàpp ni moom maanaam bët rek la war a gisee. Maanaam bul jël Yàlla di ko firi mbindeef. Yàlla du mbindeef. Ba yow li nga jàpp si mbindeef ni doomu aadama ngay jàngale kuy doomu aadama, ni doomu aadama nii lay xamee, doomu aadama nii lay gisee nangam. Léegi yow bu nu waxee si Yàlla rek nga bëgg a nga naan nga bëgg a firee, bu nu waxee Yàlla samee la, nga bëgg a jël samo bi si doomu aadama bëgg ko firi Yàlla, ba dàqal ni Yàlla du dégg. Bu ne Yàlla basiir la, nga ni Yàlla du gis. Ah, bu ne Yàlla mutakallim, nga ne Yàlla du wax. Lii ngay dàqal Yàlla lépp foo ko teg? Nga ne maanaam doomu aadama wax, doomu aadama ni muy waxee laa waxee. Doomu aadama daal ginnaaw moom nii lay waxee, ah, sa Yàlla waxeewul noonu, kon Yàlla du wax. Waaye li loolu laa mënta comprendre. Nee Yàlla lay wax, waaye waxam mook doomu aadama bokkunu, tur dong moo leen boole, mu nekk wax ju leer naññ. Kon li génn si kàddu yi ak li gaa yi bëgg a wax daa bokkul. Yàlla amul xam-xam, boo ko waxee ñu ne la loo sa namm, Nga ne li ma si na moom mooy xam-xamam ak xam-xamu doomu aadama bokkul. Loolu nu def ba dégg ko laa wax. Loolu noo mën a jaf ba tasawur ñaari wax yi ba lënkale leen. Yàlla amul xam-xam, jeex na, kon Yàlla ku réer la. Ah, nga ni ma li ma si na mooy doomu aadama ni muy amee xam-xamam laa bëgg na ma ni Yàlla amul si xam-xam. Ñu ni yow ni nga waxee du noonu. Ñeel Yàlla am na xam-xam, waaye xam-xamam nekkul comme xam-xam doomu aadama. Mu nekk ay kàddu yu leer yoo xam si ni kenn du la ñëw di la inkaar si loolu. Waaye Yàlla amul xam-xam, ban xam-xam nga mën a saxal Yàlla? Ma ne Yàlla xam na ma, man mii man taxaw ne Yàlla xam na ma, nga ne ma Yàlla amul xam-xam. Kon fan la Yàlla jaar ba xam ma? Yàlla xam na asamaan, nga ni Yàlla amul xam-xam. Fooy jaar ba saxal ni Yàlla xam na asamaan? Léegi yow melokaanu xam-xam nga dàqal Yàlla. Waxuñu xam-xam Yàlla ndaka la nekkee, waaye melokaanu xam-xam mooy Yàlla am na xam-xam wala amul xam-xam, nga ni amul xam-xam, jeex na. Ñu nag dañuy saxal Yàlla am na xam-xam. Bu duggee nag si xam-xam bi ndaka la, si xaqiiqatu xam-xam, doomu aadama naka lay def ba am xam-xam, yoon yi ni jaaree ba am xam-xam ak Yàlla wan yoon la jaaree ba am xam-xam, kooku dañ say def tafwiid ni Yàlla de ku am xam-xam la, Yàlla de ku am xam-xam la, waaye xam-xamam ndaka la, dañuy tafwiid mbir mi si Yàlla, duñ sa xuus. Ku ñu waxee ni Yàlla sami aji dégg la, waaye ndaka la lu muy déggee ndaka la, duñ sa dugg, dañ koy tafwiid, duñ ko firi doomu aadama. Bu ne Yàlla kat wa huwa ma'akum aynama kuntum, Yàlla mi ngi ànd ak jëmm yëpp, comme ni ko Cheikh waxee. Cheikh nee na maanaa bi kooku dana koy tafwid, kenn du dugg sa maanaa ba ak yeneen ak yeneen. Noonu la di jàppee, waaye kenn du wax ni Yàlla àndut ak jëmm yi ngir lan naan kon Yàlla day nekk ay barab yi bare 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 bare, wala Yàlla kon ku nekk nit ku nekk nan la Yàlla di ànd ak moom, dugg si affaire xel yooyu. Ah, macha Allah, di fa dugg yooyu, loolu lañ bañ a dugg. Mbir mi il faut am foo xam si ni dañ koy tafwid. Bu Yàlla saxalee mbir mi nii, Yàlla day dégg, ñu saxalal Yàlla day dégg, Yàlla day gis, ñu saxalal Yàlla day gis. Si yenn yi am na yoo xam si ne ay macha Allah Yàlla da koy wax comme Yàlla day ree, am lu nam sa ree ja, Yàlla day yéemu, am lu Yàlla nam sa yéemu ja, Yàlla mer na. Xam nga mer mooy si doomu aadama mooy xol bu tàng ak nangam nangam. Xam nga loolu jomb na si Yàlla zahir bi, waaye loolu daa am lu mu firi. Lu ma di doon melakaan yooyu noonu la bari. Am na yoo xam si ni mën nañ koo firi nii lii mooy nam Yàlla si mbir mi, waaye dafa am loo xam si ni dañuy tafwid mbir ma rek. Macha Allah, ni Yàlla daal moom maanaam wal ajizu an daraki idrak idraku laa ya'rifu llaha, laa ya'rifu llaha illa Allaha jalla kama laa ya'rifu al Mustafa illa hu irfana. Kenn xamul Yàlla ku dul borom bi, borom bi moo xam boppam. Bari na yoo xam si nii xaqiiqa bi xamuñu ko, dañuy tafwid mbir mi rek si Yàlla. Waaye nag boo bëggee maanaam li Yàlla saxala boppam aje am xam-xam la, nga ni amul xam-xam. Yàlla saxala boppam am na xam-xam, nga ni amul xam-xam. Yow après ban xam-xam nga mën a saxalal Yàlla? Ñu di la yow li ngay wax nii Yàlla amul xam-xam, noo koy layee? Nga bëgg a jóge foofu dem si xam-xamu doomu aadama ni waxuma lool de, dama ni ni doomu aadama di xamee laa wax ni Yàlla xamewul noonu. Xam nga ñaari bokkul de. Loolu maanaam bu fekkoon nit dafa taxaw daan ni Yàlla di nii lay xamee, jël Yàlla nurule ko ak mbindeef, sañ nga ne ko yow kat nii nga ko saxalee demeewul noonu, Yàlla xameewul nii. Waaye da nga saxalee Yàlla xam-xam de, waaye da nga naa xam-xam Yàlla demeewul nii. Yàlla am na xam-xam, waaye nii nga ko saxalee demeewul nii. Loolu la bokkut ak amul xam-xam, amul ak amul xam-xam. Yow daa koo xam-xam Yàlla, waaye kayfiyatu bii nga saxalee xam-xam Yàlla di tasawur ak yu demee noonu moom nga dàq, waaye dàquloo xam-xam Yàlla. Waaye ki wax ni Yàlla amul xam-xam moom daa dàqal Yàlla xam-xam. Melokaanu xam-xam nag du ko dàqal Yàlla, da nga ko war a saxal ba pare. Bu fekkee xam kayfiyatu bi nag nga def ko, nga tafwid ko, Yàlla moo xam maanaam xam-xam bi naka la nekkee nag moo ko xam, waaye daal xam-xam daal am na ko, lépp luy riir sori na Yàlla. Lii daal laa jàpp ne moom lan war a def. Kon daal maa ngi guddal, maa ngi yemani foofu. Kon Yàlla amul xam-xam ak Yàlla am na xam-xam bokkunu. Yàlla am na xam-xam, kenn du sa déggee ni Yàlla daa musa riir. Maanaam Yàlla xam-xamam boobu riir da ko jiitu, kenn waxul loolu bu ne Yàlla am na xam-xam. Waaye Yàlla amul xam-xam boo ko waxee nag li melokaanu xam-xam dàqal nga ko Yàlla. Ndax boo bëggee dàq nag dàqal Yàlla comme ni mbindeef di xamee, maanaam mbindeef ni muy jotee xam-xamam, boo ko bëggee dàqal Yàlla, ndax Yàlla amul xam-xam lan ko war a dàqee wala nan lan ko war a dàqee si suñu làkku olof bii?
Nit ki bu fekkee dafa saxalal Yàlla xam-xam boo xam si nii comme ni mbindeef di xamee la ko saxalee Yàlla, yow boo ko bëggee dàq si làkk olof, dangaa war a ñëw ni ko Yàlla amul xam-xam, wala dangaa bëgg wala am dangaa war a ñëw ni ko yow nii nga saxale Yàlla, Yàlla xameewul nii. Yaakaar naa ko war a saxal yow nii nga saxale Yàlla xam-xam, Yàlla xameewul nii, ndax nii affaire mbindeef la. Waaye doo ñëw ni ko Yàlla amul xam-xam, kooku moom dangaa dàq xam sifatul ilmi masala mutlaq, amul xam-xam. Loolu nag ak njumte la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ubaydu rabbihi, maa ngi lay nuyu bu baax waay. Macha Allah, al alim al allaama, di dëgëral fekk si di la fekk si ci li nga wax 100%. Léeg-léeg dana am ñuy coow jàpp ne woo la ñuy wax dañoo wuutee, fekk ne ñoom ñëpp li ñuy wax benn la. Loolu yëpp nag buñ ko dellooxee ci taarif yi rek, yaakaar naa déggoo dana am, waaye wuutee amul ci, ndax amul benn jullit bu gëm ne comme ni muy xamee noonu la Yàlla di xamee. Jàpp naa ne loolu jullit bu xam moom loo am moom amul benn jullit bu koy gëmee, ndax pourtant ahlu tawxid yëpp loolu lañ jàngale. Xam-xamu kurul borom bi ak umpule da koo jiitu. Mu ngoog ilmul xalaa'iqi, mu ngoog taqaddamahu jahlun, da ngay réeree dara ba mu yàgg nga xam ko. Loolu mooy xam-xamu mindeef. Yàlla nag suñ borom subhaanahu wa taala ak xamam ak réeree ak umpule jiituwul ko. Kon bu ñu taarifee lan mooy xam-xamu mindeef, xam-xam bi ñuy tuddee xam-xamu mindeef kooku moom dafa jomb ci Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu téere yi bind nañ ko, pare nañ ci bu yàgg. Amaa nag li gaay wax macc dimb, mu xama nu ko wolof di waxee sax, maccinu dimb dana tax dimbu mu ngoog naqari, xawma salte lañ koy wax la ko wolof yi waxee wati. Waaye lii nii moom wax dëgg Yàlla du sax wuutee nag, ndax ñëpp ci dëppoo. Xanaa nag ndax war na ko waxee nii wala warul ko waxee nii, waaye xam-xamu mbindeef moom mu ngoog mooy lum réeree woon dem ba mu yàgg mu xam ko. Mu ngoog loolu bokk na ci taarif. Ilmul ilahi la yuqaalu nadari wala daruri wala tasawuri wa laysa kasbiyan wa kullu muhimi yumnau fi xaqil karimi al mun'imi. Mu ngoog masala bu simple la gaa wax dëgg Yàlla. Beneen bi, nit ki bu waxee benn wax, mu ngoog bu ñëwee génn leeralal la, mu ngoog ne lii la. Da gaay wax bu feebaree xëy na nopp yi wér mën koo dégg, loolu la rek. Amaana nag Yàlla amul xam-xam, loolu mu dégg diis ci ñenn ñi, waaye comme ne Yàlla amul doom, Yàlla amul wayjur, benn lañ. Nga Yàlla amul doom, Yàlla amul wayjur, benn lañ. Yàlla amul xam-xamu mbindeef, jeex na. Loolu la ñuy wax. Maa ngoog maa ngi nuyu waa macha Allah dëkkandoor yëpp, mbokki taalibe yi, macha Allah ñoo ngi rafetlu encore macha Allah masail yi ak seeni mawaqif yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku ko dégg xam ne yéen a ngi gëstu te Yàlla may na leen masalan basira ci téere yi, ndax jàng moom yomb na, waaye nag ko Yàlla may mu xàmmee macha allahu taala, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay macha Allah ndokkeel ci loolu bu baax, di la ci ñaanal Yàlla. Salaamaaleykum Tijaani Pape Fall, maa ngi lay ziar. Naka waa kër gi, naka waa Kébémer, daara ji yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel. Macha Allah. Waaw, li nga wax ne de rëy na ci nopp yu bëri de. Waaye xam nga, xam na buñ ne amul xam-xam la jàkkaarloog mooy réer, mooy xam-xamu mbindeef la. Loolu xam-xamu mbindeef la. Moo nga buñ ne amul xam-xam rek mooy la taxaw mooy réer, loolu yëfi mbindeef la, ndax xam-xam bi ci bopp dañ koo bind. Wa min kulli shay'in xalaqna zawjayn, Yàlla bi bindee xam-xam dafa bind réer, bind aji xam, bind aji réer, bind aji man, bind aji lot. Comme niñ koy commencé jàngee ci yooyu yëpp ay mbindeef la. Lépp loo xam ne boo ko tuddee rek ca côté ba mu ngoog am lu fa taxaw rek, loolu mbindeef lay doon. Mu ngoog loolu mbindeef la lay doon. Waaye li nga xam ne du mbindeef moom loolu du limu, loolu benn lay doon. Mu ngoog te borom bi subhaanahu wa taala ak xamam mu ngoog laa yuqaabiluhu jahlun wala yuqaabiluhu taqaddumul jahli aydan. Loolu moo tax donte nag masalan comme borom bi subhaanahu wa taala li ñuy utiliser ci moom lépp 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 Du xaqiqa ba dëgg dëgg dëgg, du lu benn làng mën a firi. Mu ngoog, yaakaar naa lii boo demee ci Jawahirul Maani, aaye yu bare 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 bari, mu ngoog, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif di ko firi, da nga koy gis muy cité yu mel nii. Mu ngoog, Yàlla lépp luñ utiliser ci moom rek, maanaam ñàkk koo mën a firi, ñàkk am baatu maanaam xaqiqam moo tax ñu koy firi noonu. Buñ ne Yàlla ko xam la, waaw, ngir ne ñun amuñ beneen baat buñ mën a utiliser. Waaye nag mu ngoog, ni ñuy taarife ilmul ilahi ak ilmu masalan al ilmul xaaliq ak ilmul maxluq, nga xam ne dafay wuutee lool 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 lool. Ala kulli xaal, mu ngoog, yaakaar naa ne bëri na bëri na bëri na yoo xam ne yi Alquran tudda ak yi kii cité yëpp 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 la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ak xaatibu naasa bi qadri uqulihim. Loolu moo tax rek ñu koy jëfandikoo noonu. Waaye ilmul ilahi moom laa yuqaabiluhu jahlun wala taqaddumul jahli. Loolu mu ngoog, ñëpp nay sa nekkul tasawur, nekk daruri, nekkul tasawur, nekkul nadari, nekkul daruri, nekkul nadari. Mu ngoog, maa ngi lay ziar bu baax waaye. Salaamaaleykum. Xam naa ne li ñuy wax de pourtant wax ju gudd na, te ñun ñëpp li ñuy wax, jàpp naa ne ñiy wax ñëpp ñoo bokk li ñuy wax, wuutee amut ci. Xam nga istilaaxa toujours mu ngoog réere wala boog juyaloo ci wàllu listilaax dana waral masalan kii di tuddee guy gi daqaar gi, kële tuddee daqaar gi guy gi, te pourtant fekk ne la ñuy wax ñoom ñëpp benn la. Sëriñ Xaadim mi ngi koy junji muy la musaaxata fil istilaax, te boroom xam-xam yi dañuy wax ne bokkul ci sha'nul muxaqiqiina yi di def niqaas ci wàllu baat. Wàllu baat amul solo, tuddeel mbir lu la neex. Laysa min sha'nil muxaqiqiina an niqaash aw al munaqasha ma ngoog fi madahiril kalimaati, ginnaaw boo xam ne xam nañ maanaa yi, ki wax wax ji maanaa ba lam ci jublu. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne li ñuy wax yëpp wuute amul ci, ñëpp dëppoo nañ ci. La musaaxata fil istilaax. Ku ne xam na ne ki ne borom bi amul xam-xam, laaj ko ban xam-xam la ci jublu. Mooy xam-xamu mbindeef, loolu ñëpp xam nañ ko. Amul xam-xam, même nit ki bu yemoon foofu rek, ku ñëw rek yow en tant que jullit, ki ko wax jullit la, dangay mën a xam ne kii lam ci jublu mooy borom bi amul xam-xamu mbindeef. Ki bëgg wax ne nag déedéet, lii ki borom bi subhaanahu wa taala kenn du ko dàqal ndax masalan xam-xam ci melokaanam yi la bokk, kooku mooy melo, maanaam xam-xam ci melokaan mooy xam-xamu borom bi, xam-xamu borom bi, loolu kenn wuutewul ko, loolu ku ko weddi di yéeféer. Waaye li ñuy wax ni yëpp moom mooy ginnaaw bu ñu dëppoo ci maanaa yi, mooy nekk di wax ci jëmmi baat, te loolu nag wax dëgg Yàlla mu nga ulamaul jadal dañ ne loolu moom laysa min sha'nil muhaqqiqina. Wax dëgg Yàlla, baat moom ginnaaw boo xamee maanaa bi, sens bi, borom bi ki ko wax lii la ci jublu, num ko mënta tuddee, la musaaxata fil istilaax, num ko mënta tuddee, mu nga kooku wax dëgg Yàlla continuer di cay wax moom boobaa moom li ñuy tuddee sartu tanaqud, sartu tanaqudi mu nga dafay bokk ci xaml bi, dañ ciy dëppoo, te mooy maxmul bi, dëppoo ci mawdu bi, dëppoo ci zamaan bi, dëppoo ci makaan bi. Bu ma ne la zaydun fil masjidi, nga ne amrun laysa fil masjidi, kooku duñ kenn du ko tuddee tanaqud. Bu ma ne la masalan zaydun fil masjidi, ma jublu ci tey ci suba, nga ne zaydun laysa fil masjidi, jublu ci tey ci ngoon, loolu kenn du ko tuddee tanaqud. Naka noonu bu yenn waay bu taxawee ne Yàlla amul xam-xam, jublu ci xam-xamu mbindeef, yow nga taxaw ne Yàlla am na xam-xam, jublu ci xam-xam bi borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ne azali la, sifatun min sifaati yi, kooku kenn du ko tuddee tanaqud. Kon li ñuy wax fii, ñii dàq fii ak ñaa ko wax yëpp day bëri, waaye tanaqud amul ci, ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy wax. Waaw, ci baat yi rek ci la ñu wutee. Wax dëgg Yàlla, ma xanaa maa ngi yem foofu man, waaye lii moom man nekk ci di ci continuer di ci wax sax moom ndax may xaw a jaaxal nag.
Waaw, ndax nit ki mu wax jëmmi kalima amul benn solo, amul benn solo. Maanaa bi ak nit ki lam jublu ca wax ja, donte indi na kalima bi xëy na waxee ko neneen, waaye boo xasee xam maanaa bi kay wax ji jeex na. Aci bismillah.